Tiim ak jàpp, nu ngi waxee ci anglais? Exemple: gannaaw ndox amul. Since there is no water. Damay tiim. I'm going to perform dry ablution. Fii nag gannaaw mooy since, there is mooy am na, there is no amul, I'm going to moom mooy damay. Tiim kon ci anglais mooy to perform dry ablution. Dama bëgg tiim. I wanna perform dry ablution. I wanna perform dry ablution. Tiim naa. I performed dry ablution. I performed dry ablution. Gannaaw ndox amul, damay tiim. Since there is no water, I'm going to perform dry ablution. Wala nga ni since there is no water, I'm gonna perform dry ablution. Dafa waroon tiim. He had to perform dry ablution. He had to. He had to perform dry ablution. He had to perform dry ablution. Ndax, because. Dafa tawat. He was sick. Ba mënul, to, jëfandikoo wala laal ndox ci anglais mooy use water. Touch mooy laal, use mooy jëfandikoo. Bëggee nag làkk anglais, da ngay bàyyi traduction par benn mot ci anglais. Ndax dafa tawat ba mënul laal ndox. Because he was sick to use water. Dafa waroon tiim ndax dafa tawat ba mënul laal ndox. Fan laa mën a jàppee? Where can I go to perform ablution? Ci biir bâtiment bi. In this building. Where moom mooy fan. Can I go mën a dem. To perform ablution mooy pour jàpp. Boo seetloo ba ma koy tekki solof, go bi waxuma ko. Fan laa mën a dem jàppee ak fan laa mën a jàppee, ñaar yëpp benn la. Anglais ak wolof bokkul, moo tax soo koy tekki déggin moo ëpp solo. Fan laa mën a jàppee ci biir bâtiment bi? Fan laa mën a jàppee ci biir bâtiment bi? Where can I go to perform ablution in this building? Where can I go? Where can I go to perform ablution? Where can I go to perform ablution? Loolu mooy fan laa mën a jàppe. Ñi ma doon laaj, chaîne YouTube bi disponible na. Da ngay bind Waxal English. Dee leen di aimer vidéo yi soo leen bëggee may chaîne bi doole. Moo xam Facebook, Instagram, TikTok, YouTube. Thank you guys for watching.